عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور. طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور. يا دار ويحك أين أرباب المدائن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin, ñoo ngi dellusiwaat ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent ci téere boobu ñuy woowee A'laamu Sunnatil Mansuura li i'tiqaadi taifati naajatil mansuura. Muy téere boo xam ne day jàngale pas-pasu ñi nga xam ne dañoo booloo jàpp ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ahlu sunna wal jamaa, jaar fa Yonent bi jaaroon ak saxaabaam. Kun naan Cheikh Hafiz Ibnu Ahmad al-Hakami te alif ko, Yàlla na ko Yàlla doole yaram. Tey sunu jotaay day tënku ci ñaari point yoo xam ne daanaka mën na ne benn la. Bi ci njëkk mooy misaalul asmaa'il xusna min al quran. Bu fàttali ko li njëkkoon ni mujjee jël moo nekkoon dalilul asmaa'il xusna min al kitaabi wa sunna, turu Yàlla yu rafet yi lan mooy ay tegtalam ci alquran ak sunna. Comme ko daa bokk ci leen war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala, kon lu koy wane ci alquran ak sunna moom la njëkk bu ñu mujjee woon. Moo tax tey nag mu indil ñu misaalul asmaa'il xusna min alquran, ay exemple yoo xam ne ci turu Yàlla yi la, waaye ñu ko jëlee ci alquran, ay misaal yoo xam ne alquran indi na ko ci ay turu Yàlla. Ñaareelu point bi mooy misaalul asmaa'il xusna min as sunna, exemple ci ay turu Yàlla yu rafet yoo xam ne dafa ñëw ci sunna. Kon daanaka benn la yépp, kon ay misaal lay doon, ay turu Yàlla yu rafet yoo xam ne dafa ñëw ci alquran mooy point bu njëkk bi. Ñaareel mooy ay turu Yàlla yoo xam ne dafa ñëw ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fàttali ko waxoon na la turu Yàlla kat ak ay meloom mënee su koo amee ci lu dul alquran ak sunna. Kon foo déggee nit ne la lii turu Yàlla la wala melow Yàlla la, te fekkoo loolu lu koy wanee ci alquran, fekkoo ko lu koy wane ci sunna, xam ne loolu wérul. Foofu dong la nga mën a amee alquran wala sunna. Point bu njëkk bi sa xaafis nee na maa misaalul asmaa'il xusna min alquran, lan mooy misaalu turu Yàlla yu rafet yi ci alquran. Kon li ay misaal la, moo lay wax ne ko nekkul yëpp. Bu nee misaal la rek mooy dañ laa jox loo xam ne lenn la ca buntu ba ngir nga mën a dégg buntu ba, xam ne kon du ñuy dong waaye am na yeneen. Nee na jawaab tontu bi mooy mislu qawlihi taala, lu ci mel ne wax ji Yàlla wax ne inna Allaha kaana aliyan kabira. Inna Allaha moom Yàlla kaana nekk na aliyan di aji kawe bépp xeetu kawe, kelaw jëmm, kawek jëmm, kawek melo, kawey wax, kawe jëf, bépp xeetu melo kaanu kawe dafa daje ci moom. Waaye kabiran bépp xeetu mag, bépp xeetu rëy dafa daje ci moom, rëyug jëmm, rëyu wax, rëyug jëf, waaye rëyug melokaan. Loolu ñoo ngi ci suuratu Nisa aaya 34. Kon aliyan kabiran loolu ay turu Yàlla la, aliyan, al aliyu ak al kabir. Mu teg ci ne beneen bi mooy inna Allaha kaana latifan xabira. Boo dem suuratu Ahzab aaya 34. Yàlla kat latif la, latif mooy ku ñeewant, ku am yërmande, waaye xabiran koo xam ne daa xereñe, daa xereñe, daa di peeg lépp. Xabir mooy ku peeg lépp, koo xam ne dara ëmb ko, dafa daj kumpa.
Léppi kumpa la daj, daray kumpa umpu ko. Beneen aaya mu ne innahu kaana aliman qadira. Moom Yàlla nekk na aliman, ku xam lépp. Aliman ci turu Yàlla mooy koo xam ne daa xam lépp, amul lenn lum réere, waaye qadiran ku man lépp, amul lenn lum tële. Moo tax toujours bàyyil xel ne wax na la ne dangay wér, bokk na ci tawxiid ngir nga nekk ku tawxiidam wér, mooy da ngay wéetal Yàlla ci ay turam ak meloom. Kon aliman ki xam lépp nga xam ne amul lenn lum réere, ak qadiran ku man lépp nga xam ne amul lenn lum tële, kooku ne xam ne kon Yàlla rek la. Ku dul moom xam nga lii réere la le, man nga lii mënoo lee, te la nga xam moo la ko xamal, la nga man it moo la ko man. Loolu mi ngi suuratu Faatiri aaya 44. Mu teg ci ne inna Allaha kaana samian basira. Yàlla kat samian la, as-sami. Kon bokk na tudd Yàlla as-sami. Samian aji dégg la, basiran aji gis la. Aji dégg la lépp lu ñuy dégg, waaye basiran aji gis la lépp lu ñuy gis. Loolu mi ngi suuratu Nisaa aaya 58. Kon as-samiu ak albasiru daa bokk ci turu Yàlla yi. As-samiu aji dégg ji lépp, waaye albasir aji gis ji lépp. Mu tekki ne inna Allaha kaana azizan xakima. Kon al azizu ak al hakim daa bokk ci turu Yàlla yu rafet yi. Gis nga turu Yàlla yi mu rafetee, mun koy wax sax nga xam ne tur yi rafet na, melokaan wu rëy lay doon bu rafet sax. Bokkut ak nag ko gisaane fële jox la aw tur, wala mu gént fële aw tur, bu la ko joxee rek na da nga maanaa bi rek moo la njëkk a jaaxal lu muy tekki. Day lëntu lool. Moom mi ngay wax sax man ko mën naa bañ a wax lu muy tekki. Ay zëmharuus ak yu kenn xamul, subhanallah, ay zëmharuus loolu mooy lan? Am na ñu koy wax moom turu, moom turu mu laa xam mënul wax noonu. Beneen bi mooy inna Allaha kaana azizan hakima. Aziz, kon aziz mooy ki nga xam ne ku tedd la, ku tedd lool, ku màgg, hakiman ku xereñ, boo xam ne lu mu def noonu la, lu mu wax noonu la, lu mu wax rek noonu mu wax noonu la ko war a waxe, jamono jooju la ko war a waxee, lu mu wax daal noonu la. Wax na ko ca nam ko war a waxee, wax na ko fa mu ko war a waxee, wax na ko kam ko war a waxal. Lu mu defit def na ko nam ko war a defee, def na ko fa mu ko war a defee, def na ko it jamono jam ko war a def. Xëy na lépp xarañte dafa daje foofu. Kon aziz, al aziz ak al hakim daa bokk ci turu Yàlla yi. Wala min surat Nisaa aaya 56. Mu tekki ne inna Allaha kaana gafuran rahima. Yàlla moom gafuran la, aji jéggale, jéggalaa kon bi mooy ki nga xam ne moo jéggale bàkkaar yi. Rahiman kuy yërëme, koo xam ne yërëmam, yërëmandeem dafa daj, dafa daj. Rahim mooy ki nga xam ne ëllëg yawmal xiyaam yërëmandeem ñam te muy yërëmande ga fay jariñ moom moo ko yor, moo yërëm ku ko neex. Yéen wala maa yi loolu leen xaajale diggante Rahman ak rahim. Aywa, arrahman, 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 arrahim. Rahman gi dañ koy tekkee yër koo xam ne mooy yërëm mbindeef yëpp fii ci àdduna. Rahim mooy yërëm way gëm bu ko soob fële ca àllaaxira, wala képp ko soob fële ca àllaaxira. Kon gafuuran mooy ki nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi. Moo tax Yàlla wax beneen aaya daal ne wa man yaghfiru dunuba illa Allah, ana kuy jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Kon nit ki war naa gëm ne jéggale bàkkaar, bàkkaar wàcc la moom Yàlla rek moo koy def. Beneen mbindeef mënut a wàcce nit ay bàkkaar, beneen mbindeef mënut a wàcce beneen mbindeef ak bàkkaar. Loolu lu war a gëm la. Rahiman mooy ki nga xam ne mooy yërëm, mooy moom la yërmandeem di jariñ mbindeef, ndax mooy ki nga xam ne moom mooy yërëm nit ki mu dund, nga neexoon mu fa mu baax, moo yërëm nit ki jox ko muy lekk, jox ko wërsëg muy lekk, jox ko muy noyyi, moo yërëm nit ki bàyyi ci moom roogi yooyu ak yeneen ak yeneen yeneen. Bépp yërmande bu daj, yërmande gu daj ba dajaale sax bàyyi ma yi, yërmande gu daj ba dajaale sax maanaam yéefar yi, yéefar yi nga xam ne moom moo leen yërëm di leen jox ñuy dund fii ci àdduna. Kon bu dee yemal xiyaam yërmande goo xam ne moo tax nit ñi dugg àjjana ak sawara, ñi dugg àjjana dugg àjjana, kooku yërmandeem la. Kon yërmande googu moom rek moo ko am. Innahu moom Yàlla mooy surat Nisaa aaya 23. Mu tëj ne innahu bihim raufun rahim. Moom kat ci way gëm yi raufun la, ku leen yërëm la, ku leen ñeewante la, waaye rahim ku leen yërëm la. Yërëm way gëm yi la. Rauf la ku leen ñeewante, waaye rahim ku leen yërëm la. Ñaari baat yu jegee la. Moom surat Tawba aaya 117. Mu tëj ne wallahu ganiyun hamid, wallahu ganiyun halim. Yàlla ganiy la, ganiy la, Alxaniyu kon ak alxalim mooy aji lewet. Alxaniyu mooy ki nga xam ne dafa doylu wëleef lépp lu mën di doon, doylu naa ci jëmmam, maanaam soxlaalul kenn dara. Kon ku dul Yàlla nekkoo xani, ku dul Yàlla rek soxlaal nga mbindeef dara. Yàlla rek mooy ki nga xam ne soxlaalul mbindeef dara, mais ku dul Yàlla soxlaal nga mbindeef dara, donte sax mbindeef moo yónni la sax soxla nga ko, donte mbindeef bu la yëkkati lee tegal la ko fee sax soxla nga ko, donte mbindeef bu la may nga naan sax soxla nga ko. Yàlla nag soxlaalul mbindeef dara, mooy xani, mooy ki nga xam ne daa doylu ci boppam. Waaye xalim mooy ki nga xam ne dafa lewet. Suratu Baqara aaya 263. Kon alxaniyu ak xamid ak xalim daa bokk ci tur Yàlla yi. Innahu xamidun majid, suratu Hud aaya 73. Xamidun aji sant la, waaye li jiitu mooy aji yeyoo la bépp xeetu cant, bépp xeetu cant Yàlla moo ko yeyoo, waaye mooy sant képp koo xam ne dafa yeyoo sant. Kon mooy ki nga xam ne lépp lu mën doon jaam rek jabar sant, waaye moom mooy sant képp ku yeyoo sant. Rahim jàll na léegi, mooy arrahman rahim. Kon non, xamid majid, majid mooy ki nga xam ne dafa tedd, dafa màgg, dafa tedd, mook ay azim yu baat yu jege lan lool. Mu teg ci ne inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, moom suratu Hud aaya 57. Inna rabbi, sama borom de, ala kulli shay'in hafiz, hafiz la mooy kuy wattu la, koo xam ne day sàmm lépp lu mën doon, waaye day sàmm jëfi jaam ñi ba lépp nu nit def yow ma xëy da nga ko gis, muy lu baax muy lu bon. Fa man ya'mal mithqaala dharratin xayran yara, ku jëf lu baax da ko gis, donte daa tolloog atome lu sew bët mënu ko gis. Wa man ya'mal mithqaala dharratin sharran yara, ku jëf lu bon it toll ci zarra lu bët mënta gis it li ma xam da nga ko gis. Kon xafiz la mooy sàmm jaam ñi, waaye mooy sàmm it seen jëf. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy sàmm lépp, xam nga koy sàmm lépp moom loolu moom Yàlla rek moo koy def, Yàlla mooy sàmm lépp. Keneen ku dul borom subhaanahu wa taala mën naa sàmm rek kem kattanam la mu gis wala am la nga xam ne am na si kattan, waaye ku dul Yàlla loolu rek la man. Yàlla nag moom mooy sàmm lépp lu mën di doon, ndax lépp lay gis, lépp lay wattu. Mu teg ci ne inna rabbi qaribun mujib, inna rabbi sama borom, qaribun aji jege la, mujibun aji wuyu la, aji wuyu la, aji woo ku képp ko woo. Kon Yàlla ku jege la, nekkul ku sori, Yàlla soriwu la. Boo ko ñaanee, boo waxee mu dégg la, te mi ngi gis lépp. Kon ku la jege la, ku la jege la, waaye mujibun aji wuyu woote la. Moo tax moo waxoon yonent sallam: ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, sama jaam ñi bu ma la laajee ne leen man ku leen jege la, ujibu daawata daa ida daani, maay wuyu woote aji woote ji kii ñaan, ida daani bu ma ñaanee. Kon boole na ko wax muy qarib, al qarib ak al mujib, ku jege la waaye kuy wuyu aji woote la. Kon al qarib al mujib bokk ci asmaa yi xusna yi, sourate Hud aaya 61. Bokk na ci yooyu Yàlla wax ne inna Allaha kaana alaykum raqiba, Yàlla ku leen wattu la, ku leen fuglu la, di leen surveiller, raqib di leen surveiller, Yàlla mi ngi leen surveiller. Loolu mi ngi sourate Nisaa yi aaya bu njëkk bi. Kon inna Allaha kaana alaykum raqiba, Yàlla mi ngi leen surveiller. Kon loo def Yàlla mi ngi koy gis, loo wax mi ngi koy dégg, kon mi ngi lay surveiller. Kon Yàlla ki nga xam ne mooy surveiller lépp, lépp lu mën di doon, kooko Yàlla rek la, mooy gis lépp di surveiller yëpp. Nit def ci lu baax ak lu bon, lu jaam bi def laa wax, ci lu baax ak lu bon lépp mi ngi koy gis, mi ngi koy dégg. Mu tëju ne wa kafa billahi wakila, Yàlla doy na wéeruwaay. Surat Nisaa aaya 81. Yàlla wa kafa doy na billahi Yàlla wakila wéeruwaay, ngay bàyyi yeeg say mbir, bàyyi ko sa biir sa bitti, bàyyi ko sa lépp, kooku Yàlla moo ci doy. Kon ku dul Yàlla doyul pour ñu bàyyi ko suñuy mbir, déet. Mi def bu dul bu mën di doon moom daa war bàyyi ak mbiram Yàlla, waaye mi def kenn du ko bàyyi ak sa mbir, parce que moom mënu koo yor. Moom ay mbiri boppam rek ëpp na ci moom, mënu koo yor, waxuma laa nag mbiri keneen. Moo tax wa kafa doy na billahi wakila, Yàlla doy na wéeruwaay, doy na ñu bàyyi ko suñuy mbir. Mu tekki ne wa kafa billahi xasiba, sourate Nisaa aaya 6. Wa kafa doy na billahi xasiba, Yàlla doy na muy réglé kat ba. Yàlla nit ki li muy def, jaam bi li muy def ci lu baax lu bon, Yàlla doy na di aji réglé mbir mooma. Kon Yàlla moom mooy réglé mbiri jaam ñi, waaye du ko jox mbindeef nanga ko réglé ko, déedéet. Kon yawmal xiyaam it bu fa demee, Yàlla li nit ki def ci lu baax lu bon mu koy réglé ba xam fa ma la war jëm, àjjana ak sawara, wala des na ko mbugal wala des ko jéggal, kooku Yàlla moo si doy réglé. Waaye keneen du jógee fële ci àll ba ñëw di ko réglé ay jëfam mu déedéet. Yàlla mooy réglé Jëfi jaam ñi. Bu dee ci àdduna yi noonu mooy rek la yow la nga war a am jox la, la nga war a am nu mu war a toll moo koy rek la jox la. Kon Yàlla doy na nekk aji réglé. Mu teg si ne comme ni Yàlla waxaat ne wa kaana Allahu ala kulli shay'in muqiita. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy jox lépp lu man doon lu mu dunde, waaye moo koy fuglu yi di ko sàmm. Kon muqiit dana firi mooy ki nga xam ne lépp luy dund moo koy jox la muy dundee. Kon muqiit mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon Yàlla moo lay dundale yow, moo lay joxe la nga dund, waaye moo lay sàmm it, moo lay sàmm. Kon al muqiit daa bokk ci turu Yàlla yi. Yàlla mooy sàmm lépp, di dundal lépp. Kon al muqiit, sourate Nisaa aaya 85. Mu teg ci ne annahu ala kulli shay'in shahid. Yàlla kat lépp la fekke, lépp la fekke, di gis lépp, kon dara ump ko. Loolu moom sourate Fussilat aaya 53. Kon ki nga xam ne mooy shahid, moo teewee lépp. Li mu wax ne maanaam maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, ñett de du nekk fenn di déyante di waxtaan lu ne Yàlla mooy seen ñeenteel. Kon lan fay wax lépp, lan fa nekk lépp xam na ko, mu ngi koy gis, mu ngi koy dégg. Kon mooy seen ñeenteel. Kon shahid la, aji fekke la, fekke na lépp, dara ump ko. Innahu, mu teg si innahu bi kulli shay'in muhiit, suura Fussilat aaya 54. Yàlla lépp la peeg, lépp luy wax, lépp luy jëf, lépp lu ñuy dégg, lépp lu mën di doon, lépp lu ñuy laal, lépp lu mën doon, Yàlla daa peeg lépp, dara rëccu ko, lépp la peeg. Muhiit, al muhiit kon bokk na ci tur Yàlla yi, al muhiit. Wa qaala taala, Yàlla dellu wax ne huwa al awwal wal axir, Yàlla mooy ki jiitu, jiitu bu amul tàmbalikaay, wal axiru mooy ki mujj, mujj bu amul yemukaay, wa zahiru mooy ki feeñ, feeñ gu tax mu tiim lépp, waaye feeñ goo xam ne nëbbuwul ba tax na ay asaaram yépp day wane ne ki def lii kenn la. Waaye albaatin mooy ki nga xam ne moo nëbbu ba bët mënu koo gis fii ci àdduna, ba bët mënu koo gis fii ci àdduna, waaye mooy ki nëbbu ba tamit da li dara nëbbu ko, lépp lu nëbbu lu ne ma ngi koy xam. Wa huwa te moom Yàlla bi kulli shay'in alim, lépp la xam. Moom gis nga moom la jeexale. Kon mbiru xam la, Yàlla lépp la xam. Loolu moom suratu Hadid aaya 3. Kon al alim tamit ci la bokk ci tur Yàlla yi. Kon al awwal tur Yàlla la, al axiru tur Yàlla la, al zahir, al batin ak al alim, lépp tur Yàlla la. Mu teg ne qawluhu taala, Yàlla li mu wax ne huwa allahu alladi la ilaha illa huwa alimul ghaybi wa shahada. Moom mooy Yàlla mi nga xam ne amul kenn ko doon jaam ku dul moom. Alimul ghayb, moom moo xam lépp luy kumpa, lépp lu nëbbu rek Yàlla xam na ko. Moom rek mooy ki xam lépp, léppi kumpa, wax nañ ko ba tàyyi. Waaye ku dul Yàlla subhanahu wa taala am na loo xam ne xamoo ko. Waaye wa shahada, moom moo xam lépp lu feeñ, lépp lu ñuy gis, lépp lu ñuy fekkee it Yàlla xam na ko. Kon li nëbbu mbindeef yi Yàlla xam na ko, waaye li feeñ it Yàlla xam na ko. Huwa arrahmaanu rahim, Yàlla mooy arrahman ak arrahim. Kon arrahman arrahim bokk na ci turu Yàlla yi. Wallahu huwa allahu allazi, mooy Yàlla mi nga xam ne laa ilaha illa huwa, amul kenn ku war a jaam ku dul moom. Almalik mooy buur ba, mooy buuru lépp. Kon buur bi yilif lépp mooy Yàlla subhanahu wa taala, moom rek la. Alquddus mooy ki nga xam ne moo sell, mucc ci bépp ayib. Assalaam mooy ki mucc ci bépp ayib ba tey. Almu'min mooy ki nga xam ne mooy jox ku mën doon sécurité. Sécurité mooy ki nga xam ne moo képp ku ne ci sécurité moo la ko jox. Almuhayminu mooy ki nga xam ne moo not lépp, sultaanam dafa peg lépp, kattanam nguuram daa peg lépp, daan lépp. Al aziz ba tey am na yëpp notale fii. Al aziz mooy ku màgg te not lépp lu mën doon. Al jabbaar mooy borom kattan gi, nga xam ne maanaam lépp lu mën doon mi ngi suuf kattanam. Al mutakabbir mooy ku màgg ki, ku rëy ki. Subhaanallahi amma yushrikun. Huwa allahu al xaaliq, Yàlla mooy ki nga xam ne al xaaliq mooy aji bind ci. Kon Yàlla rek moo bind, nit ki xanaa sëñ bi tax wax benn bi moo bind dara, Yàlla bind lépp. Albaari'u mooy ki nga xam ne moo nattal lépp, moo ko yat melal ko nam ma war a mel, am ñaari tànk, am ñaari loxo, bopp ba sa kaw, lépp Yàllaa ko def. Almusawiru moo ko melal na mu war a mel, ay bët, yett ko, defar ko melo ba mu melokaan ba mu mel, Yàlla moo ko jox mbindeef mu mën di doon. Lahul asmaul husna, Yàlla am na ay tur yu rafet. Kon li ñu limagul lépp ay tur yu rafet la. Waxoon nañ la ci ginnaaw, mooy jonte waxoon na ne Yàlla am na 99 tur yoo xam ne ku ko man ahsaha daxalal janna, ku ko mokkal, waxoon na la mokkal gi lu muy tekki, lu mu jublu ci loolu ahsaha ko peeg, waxoon na la peeg gi lu muy tekki, daxalal janna. Kon 90 yooyu rek def nga lu bari la.
Ànd ak yi nga xam ne Yàlla moo ko xam, kenn xam ko. Kon aay bi mu wax ne mi ngi ci suratu Hashr, aaya 22 ba aaya 24. Wa ghayruha min al ayat, am na yeneen aaya yoo xam ne bokkut ak yi, yu bari la. Daa nekk Alxuraan néew na nga jàng aaya te jeexiwul turu Yàlla. Si ëpp boo aaya boo daane la si ëpp day jeexi turu Yàlla. Ñaareel point bi mooy su'aal: maa misaalul asmaa'il husna mina sunna? Lan mooy exemple yi asmaa'il husna, turu yu Yàlla yu rafet yooyu ci sunna? Kon turu Yàlla gis nga asmaa'il husna moom la jeex sa aaya yële, wala lahul asmaa'il husna, Yàlla moo ñeel na ko al asmaa'il husna, tur yu rafet, tur yu rafet yi. Gis nga tur yoo xam ne la muy làmboo da nga xam ne lii mbindeef mënul loolu. Misaalul asmaa'il husna ci sunna mooy ci xadis. Jawaab neen tontu bi mooy mislu xawli sallallahu alayhi wa sallam, mooy li yéen sallam lu si mel yéen sallam wax ne laa ilaha illa allahu al azim al halim, laa ilaha illa allahu al azim al halim. Gis nga al azim al halim ñëw na. Mu des ne laa ilaha illa huwa, laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim, nga xam ne mooy borom aras, rabbul arsh, borom aras, al azim nga màgg bi. Laa ilaha illa huwa rabbu samawat wal ardi, nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf, rabbu samawat wa rabbul ardi wa rabbul arshi al karim, mooy borom aras ju tedd ci. Gis nga yëpp ay tur Yàlla la, muy al azim al halim, rabbul arsh al azim, rabbu samawat, rabbul ard, rabbul arsh al karim. Gis nga wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam wax ne yaa xayu yaa qayyum. Gis nga al xayu ak al qayyum daa bokk ci tur Yàlla yi. Al xayu mooy ki nga xam ne mooy dund, dund gu amul commencement, amul yemukaay. Ku dul Yàlla nag subhaanahu wa taala dundam daa am commencement, am fu muy yem. Al qayyum mooy ki nga xam ne moo taxawee mbiri mbindeef yi, mbiri boppam moom moo ko taxawee, mooy parce que xanii la, soxlawul kenn dara. Kon qayyum gi moom mooy ki nga xam ne soxlaalul kenn dara, mooy taxawee mbiri boppam, waaye mooy taxawee mbiri jaam yi. Lu nit ki am, lu nit ki mel, nit ki dunde, lépp lu nit ki gis rek day gis ne kii Yàlla moo def loola. Kon Yàlla moo taxawee mbiri mbindeef yi. Yaa zal jalaal wal ikram, yaa zal jalaal, yow boroom màgg nga, wal ikram, boroom tedd nga. Kon Yàlla mooy ki nga xam ne dafa màgg, jalil la, koo xam ne màggaay bu amul benn manquité. Ku dul nag Yàlla daa màggaayam bu màggee dafa am manquité. Doy na sëkk mu am màgg de mooy am na jamono yoo xam ne amu fi woon, amu nekku woon, mujj mu nekk. Ñàkk gee nekk gi mu nekkoon rek daa manqué, mujj gi moom mu nekk, te bu fi nekkee dafay jóge, loolu rek manqué la. Wal ikram. Kon yooyu ay melokaan la. Zul jalal wal ikram melokaan la. Aywa, yaa badiu samawati wal ardi, yaa badiu samawati. Kon badiu samawati wal ardi, ki nga xam ne moo fent asamaan ak suuf, al badiu samawati wal ardi. Kon ku mel ki mel noona xam ne moo fent asamaan ak suuf, kooku Yàlla rek la, du keneen. Mu daj ne waxulu sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne bismillahi alladi, tudd naa turu Yàlla bi nga xam ne laa yadurru ma'a ismihi shay'un, Yàlla kat amul lenn luy loree ànd ak turam, fil ardi, moo xam ci suuf la, wala fi samaa, wala ci asamaan, wa huwa samiul alim, te moom mooy as-sami, kiy dégg lépp, al alim, ki xam lépp. Kon bokk na ci melokaan Yàlla yi mooy ki nga xam ne laa yadurru ma'a ismihi shay'un, amul luy lore ànd ak turam. Loolu Yàlla rek moo jagoo loola, waaye loolu Yàlla turam mën na si koo tudd fenn ba ne du lore. Moo tax nit ki na gëm Yàlla, li ko Yàlla jàngal, yoon sax jàngal ko muy def loola. Yonent bi nee na booy lekk nga wax bismillah. Gis nga tur boobu nga tudd bismillah, Yàlla mën na la musal ci lépp lu ne si ñam bi, du la lor, ndax laa yadurru ma'a ismihi shay'un. Waaye boo fi tuddee beneen tur bu dul Yàlla it du la lor. Ah, nga xam ne maanaam amul dara luy aare lu bokkut ak loola, loo xam ne daa génn kaaraange Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu tamit xadis la. Mu wax ne waxawlu sama salam sama li mu wax ne allahumma, yow Yàlla, Yàlla sama borom, aalimal ghaybi wa shahada, yow mi xam kumpa ak li feeñ, faatira samaawaati wal ardi, yow mi fent asamaan ak suuf, yaa ko xar, yaa ko fent, yaa ko bind, rabba kulli shay'in, yow mi nga xam ne yaay boroom lépp, wa malikahu, di buuru lépp. Gis nga ki nga xam ne mooy boroom lépp, di buuru lépp, Yàlla rek la. Ku dul Yàlla daa am la dénk rek, bala moo yàgg Yàlla mën na ko fay jële jox ko kaneen, bu yàgg mu jëlee ko ci yow jox ko kaneen, bu yàggee nag mu jël lépp moom, jële fi ñëpp. Mu teg ci ne alxadis, xadis bi mi ngi noonu.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wax ne allahumma, Yàlla sama borom, rabba samaawaati sab'a, yow mi borom asamaani juróom-ñaar yi, wa rabbal arshil azim, yow mi borom aras ju màgg ji, rabbana wa rabba kulli shay'in, yow mi Yàlla sama borom di borom lépp, faaliqal habbi wan nawaa, yow mi nga xam ne yaa xar pepp, yaa xar xoox bi, xoox bi nga yaa xar génn ci mujj gi mu ay pepp yu bari, xar ko suuf mu xar génn nekk pepp yu bari, yaa xar suuf si xar pepp bi mu génn. Yaa gis nga loolu Yàlla moo ko def, keneen ku dul Yàlla def ko. Nit ñi ki du am rek mooy suul bàyyi, Yàlla mooy xar suuf si xar pepp bi génn ci yeneen. Munzila Tawraat wala injil, ki wàccee Tawraat, yow mi wàccee Tawraat ak injil, bokk na ci melokaani Yàlla yi mooy moo wàcce Tawraat ak injil, wal quraan ak alquran. Keneen Yàlla, keneen ku dul Yàlla wàcce wu ko. Kon du waxi jinne, du waxi rab, du waxi malaaka, waaye waxi Yàlla la yooyu yëpp. A'uudu bika, maa ngi muslu ci yow, min sharri kulli di shar, ci ayu képp ki borom ay, lépp luy borom ay. Anta aaxidun bi naasiyatihi, yow yaay ki nga xam ne yaa tee ak laabam, yaa koy wommat, yaay tee ak doxam. Antal awwalu, yow yaay ki jiitu, fa laysa qablaka shay, dara jiituwu la. Wa antal aaxiru, yaay ki mujj, fa laysa ba'daka shay, dara mujj la fi, maanaam yow doo mujj, kon doo fi jóge, lépp fi jóge bàyyi la fi. Wa anta zaahiru, yow yaay ki nga xam ne yaa feeñ, fa laysa fawqaka shay'un, dara nekkul sa kaw, dara féetewu la kaw. Wa antal baatinu, yow yaay ki nëbbu, fa laysa duunaka shay'un, dara du am walif la. Kon lépp lu mën doon du nëbb, lu mu nëbb nëbb rek mënta nekk walif la, faaw nga xam ko, faaw dem yaay tax mu am. Alxadis, xadis boobu noonu tamit mi ngi Sahih Muslim. Dafa continuer di ñaan yonent bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg ci ne wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, wax ne allahumma laka alhamdu, Yàlla ak cant ñeel na la, mbooleem xeeti cant yi ñeel na la, anta nur samaawaat wal ardi wa man fihinna, yow yaay leerug asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Walaka alhamdu, cant ñeel na la, anta qayyum samaawaat wal ard, yow yaay ki nga xam ne yaay ki téye asamaan ak suuf, wa man fihinna ak li ci diggante bi, yaay ki nga xam ne asamaan ak suuf ak li ci diggante bi yëpp, yaay ki nga xam ne yaa yor seen mbir. Gis nga loolu lépp ay melo Yàlla la. Wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam, wax ne allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu an la ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Gis nga yëpp ay tur Yàlla la. Wa qawlu sallallahu alayhi wa sallam, wax ne yaa muqallibal qulub, yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi. Loolu ak ñaan la goo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon ñaan, daa wax naan allahumma yaa muqallibal qulub, Yàlla yow mii wëlbati xol yi, sabbit qalbi ala diinika, maa ngi lay ñaan nga saxal sama xol ci sa diine ji, nga saxal sama xol ci sa diine ji. Gis nga al muqallibal xol, kii wëlbati xol yi, ngay nekk yëfar mu def ko mu jubbanti xolam mu nekk jullit, wala kee nekkoonu jullit, Yàlla ñu ci Yàlla musal, dem ba si yàgg kooku nekkoonu jullit dem ba si yàgg seytaane man ko xolam bi wëlbatiku mu nekk bu yéefar, Yàlla musal ci loolu. Yàlla mooy wëlbati xol yi, ko daan la texeel Yàlla wëlbati xolam, Yàlla ci Yàlla musal. Kon alxadis wa xayru dalika kathir, ak yu dul yooyu yu bari la. Kon ay misaal la woon rek yoo xam ne ñëw ci Alxuraan yoo xam ne bari na lool yu ci ñëw di wane turu Yàlla ak ay melo. Kon li moo nekkoon sunu darsu tey, tënku woon rek ci joxe ay exemple ci turu Yàlla yi ak ay meloom ci Alxuraan ak sunna. Loolu rek la woon. Yàlla Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Wallahu taala a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.